Ñas.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي فيه بنظرة تعطي لنا بظفر. Bokki jullit yi, bokki ahlul xidmati li seyxil islaami, seen jataayu firi Alquran, suratu Hadid. Ñi ngi yeewaloon suñ jataay bu mujj, mooy aaya bi Borom bi di wax ne ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad ca njëlbeen, joxe seen alal, joxe seen bopp, ànd ak moom dem xeexi, ñooñu ñu ëpp daraja ñi mujj a ñëw, dégg nga, ànd ak moom, donte le ñépp rek am nañ daraja ca Yàlla. Loolu li ko waral mooy ba mu méttee, ña nangoo da génn, ñooña wa saabiquuna saabiquun. Loolu la Alquran di wax. Waaye loolu terewul nag du tayalloo kenn ci ñi mujj ñëw, ndax ñi mujj ñëw danañ leen éegal ci ñu njëkk ña ci sababu niroog ñoom jëf. Tey ñi ngi commencé ci man zal lazi yuqarridu llaha qardan hasana. Mooy aaya bi Yàlla di wax ne kan moo may lebal lebal bu rafet, ma fay la fay bu rafet. Waaw, kan moo may lebal ma fay la. Sama borom nee na man sallasi, ana kan ci yéen, yuqridullaha, mooy koo xam ne dana lebal Yàlla, xardan, bor, xasanan, bu rafet. Dégg nga, xasanan bu rafet, bor boo xam ne bu rafet la, mooy bor buñ joxe te Yàlla tax. Ana kan mooy def loolu? Waaye su boobaa fa yu daaxifu, dana fay ko bor boobu, lëxoo ñeel ko ci ful, danañ ko fay ci dabul. Fa yu daaxifu mooy danañ ko ko dabulal. Waaw, wala hoo ñeel na, dégg nga, waa jooju lebal Yàlla, ànd ak fay giñ koy fay te dabulal ko ko, ajrun, pay, kërimun, bu tedd. Xam nga ne loolu moo ëpp sax dabul bi, ndax gannaaw buñ ko ko dabulal ba pare dinañ ko fay fay gu tedd te kërim ca Yàlla. Yàlla mooy kërim, mooy ku tabe koo xam ne li muy jox, li muy joxe du jeex mukk. Waaw, ana kan mooy leble? Yàlla mu ne ana kan mooy leble? Waaye na ana ku may lebal? Waaye léeg-léeg ñi léeg-léeg xéeféeri ne waaw, Yàllaay Muhammad jàngaay leb di, moo taxit Muhammad xamul dara. Waaw, moo ñi mu àndat lekk sax daf leen di të. Ah, ndem seen Yàlla ji yaakaar mooy leb kay. Fekk dañoo xamul rek, Yàlla lebul ngir ñàkk de. Manoon naa wax ne ana kan mooy joxe ngir Yàlla rek, waaye leb la ko tuddee. Cheikh Ibrahim daan na wax ne boo gisee mu tuddee ko leb, mooy daf la bëgg nit ki boo ko lebee rek xam naa ne da nga ko fay. Lebal ma, maanaam man boo ñëwee na ma lebal ma, la may njëkk xalaat mooy da nga ma fay. Kon bu ko tuddee bor mooy yow mi ko koy jox da nga xam ne dana la ko fay. Waaye bu la ko ñaanoon rek nga ne ah, bu ma ko joxee du ma ko fay. Waaye man zal lazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu ajrun karimun. Li muy tekki mooy ne joxe ko dañ la koy fay. Yàlla ñaanul la di daf la leb. Xanaa ku la leb dana la fay. Moo tax jaam ñi ni ñuy jëflanteeg moom ci alal mooy buñ defee benn bu baax dañu am 10. Waaw, bi Yàlla waxee ci Alquran ne ku def benn bu baax wala nga joxe benn dalasi am 10, wala nga jëf benn jaamu Yàlla ñi fay la 10. Yonent Yàlla Muhammad daf ne loolu de baax na Yàlla, waaye boo ma yokkalaloon sama xeet wi de profit bi gën a bëri dana baax. Yàlla na ko yokk naa ko. Léegi ku def benn dinaa la fay ba 700. Na ngeen ko xamee ci aaya ba ca Baqara, mooy juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp, mooy 700, mooy 700. Dégg nga, Yàlla ne léegi ku joxe benn dalasi ci yoonu Yàlla da nga am 700. Yonent Yàlla Muhammad ne ah, barikàlla, loolu de bëri na Yàlla, loolu de bëri na, waaye boo ma ko yokkaloon de sama xeet wi dana baax de. Aka baax, aka bëri yërmande waay. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal. Yàlla ne ko danaa ko dabul. Ah kay, danaa ko dabul, yokk naa ci. Innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaabin. Léegi am na ci ñoo xam ne catégorie goo xam ne luñ def ñoom dama leen di fay luñ mënta compter. Machine yi calcul mënu koo calculer.
Waaw, loolu nag xaarifi ne billaay am nañ ci gis-gis, mooy nga defal Yàlla mu fay la boppam, wala nga joxe sa bopp Yàlla fay la boppam, ndax Yàlla ne mën na koo compter moom. Ma ngoog, ma ngoog. Sama borom ne ay ca, ay ca, ay ca, ñëw leen. Ana kan mooy lebal waay? Ku may lebal waay? Ku may lebal waay? Bor bu rafet mooy bor buñ def ngir Yàlla rek, tegu la ci intérêt, defu la ci riba, defu la ci dara. Waaw, kaay leen, kaay leen, lebal leen ma, joxe leen ngir Yàlla, ma fay leen, fulal leen, dabulal leen. Mango kon message baa ngoog, na jàll, na jàll. Waaw, suma borom ne yawma tara, bis ba dana mu gis, almuminina, way gëm ñi Yàlla ci góor ñi, wal muminaati, ak way gëm ñi Yàlla ci jigéen ñi, yasxaa, dana mu dox, nooruhum, leer seen, bayna aydihim, ci seen kanam, wa bi aymaanihim, ak ci seeni ndeyjoor. Su ko defee malaaka yaa ngi leen di wax naan busraakum, mbégte ñeel na leen tey, ay yawma tey. Waaw, busraakum, am ngeen mbégte, al yawma tey. Mbégte mi lan la? Mu ne jannaatun, àjjana ya. Waaw, mooy dugg àjjana te jiri àjjana joo xam ne dana mu daw min tahtihaa, ci suufi àjjana yi, al anhaaru, boppi pompe ya ñeent, xaalidina, ñu la way sax fiihaa, ca àjjana jooja. Saalika, loolu moom alfawzu, moom ak texe, alasimu, baraaji màgg. Waaw, borom bi tabaraka wa taala nee na keñ la Yàlla di ful alal jooju, wala li ngeen di dépassé noonu, keñ la ko Yàlla di dabul dabul gu bëri googu, fay ko ba ngeen kontaan, mooy bis ba nga xamee ne ñi gëm ci Yàlla ci góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga amee leer ci seen kanam, leer ak kanam ak ndeyjoor càmmoñ. Gis nga làmp bu leer dëgg, boo ko taalee ci sa kanam dafay leeral ndeyjoor ak càmmoñ. Waaw, foo jublu rek am leer. Su ko defee malaaka yi ne ah, mbégte ñeel na leen tey, tey dee baax na, busraakumul yawm, tey dee mbégte am na. Waaw, jannaatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha, zalika huwa fawzul azim. Mbégte maa ngoog, waaw, bànneex bu dul jeexati baa ngoog, sew nde yaa ngoog. Ay ca boo demee ci surtu Qitaal firi na sew nde ya ca anhaar min ma, anhaar min laban, anhaar min hasal, min xamrin, anhaar min hasal. Dégg nga, xaalidina fiha wal fawzul azim. Dégg nga, keroog bi jullit ñi da dox ak seeni leer yi nag, keroog la naafiq yi di doog a am problème ñoom. Xam nga fii ci àdduna suñu waxee laa ilaaha illallaah, léeg-léeg ñu wax ko, léeg-léeg ñu ànd ak yow sax ñëw julli si ci jàkk ji, fekk gëmuñ ci dara. Waaye fa ñuy amee problème ëllëg mooy ca kanam Yàlla, mooy ca siraat. Loolu lay nettali de. Borom bi tabaraka wa taala nee na keroog bi jullit ñi da dox ci seen leer gu leer gu neex googu, dégg nga, yawma yaqulu, bis ba dana mu wax, al munafiquuna, naafiq yu góor yi, wal munafiqaatu, ak naafiq yu jigéen ña, lillazina, ñeel gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Ñoom ñi ngay wax, ñan la ñuy wax? Lillazina amano, ñeel ña gëm. Luñ leen di wax? Unsuroona, waay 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 waay, xool leen ñu. Dégg nga, naqta bis, ñi juumu, ñi leerlu, min noorikum, ci seen leer gi. Buñ xoolee jullit ñi, gis jullit ñaa ngi ànd ak leer na, leer gu leer naññ, naafiq yaa ngi amee lëndëm. Ñi tiit ne waay jullit ñi, xool leen ñu waay, mooy jamal leen ñu fi le seen toj laay di ñi niitu waay, waay waay, niital leen ñu, ñun kat lëndëm lañ xamee. Xii la waxeef leen, tontu leen ci baatam ñaawal leen ne irji'u, dellu leen, waraakum, seen gannaaw, dellu leen àdduna, faltamisu, ngeen wuti fa nooran, leer. Xam nga ne dellu àdduna mënta nekk, moo tax mu ne loolu ñaawal ñaawle rek la. Dañoo soxla leer, mu ne ah, dellu leen àdduna ngeen wuti leer, ñun de ci àdduna lañ amee woon leer gi. Leer gi kenn du ko amee ci biir suuf, leer kenn du ko sàkkoo yowmal xiyaam, leer àdduna lañ koy sàkkoo. Ay ca dox leen àdduna dem wuti leer. Qiila irji'u waraakum faltamisu nuur, dox leen, dox leen wuti leer waaye fañ doon utee leer bàyyi ngeen ko gannaaw. Du fii de, ñun suñ làmp yi jëndee wuñ ko fii de. Làmp yi ñu ngi ñu ko joxee àdduna, fa lañ ko toppatooy ak batterie yu leer yi ci nekk yépp dootul fayati. Waaw, fii dafa am, amul marché buy jaay làmp di, fii amul leer di. Am ngeen problème de. Ay ca irji'u waraakum faltamisu nuur. Foofu ñuy waxee lool rek, danañ xam nga jullit ñaa ngi wax ak ñoom, danañ xaw a am leer tuuti, fekk ñu nga kaw siraat. Suma borom ne fa duri ba dal di doxale baynahum, seen diggante ak jullit ñi, bi sóorin, ci kiiraay, benn maraaj, lahoo, ñeexal na ko, baabun, bunt, baatinahu, biiru maraaj ba, Fii nekk na ci rahmatun yërmande, wa zahiruhu ci biti maraaj ba, min qibalil asaabi, ay mbugal dong nga ca nekk. Foofu rek ñiy wax ak jullit ñi, xam nga leer gi dana ñëw, su ko defee ñiy gis leer ga. Waaye foofu rek jullit ñi buñ jeexalee seen wax biñ leen doon wax irji'u waraakum faltamisu nuur, bu ñoo jeexal rek fa duriba baynahum bisuur, courant off. Bu courant coupé rek dootuñ gisati dara, ñi ngi ca biir lëndëm ci kaw lëndëm. Foofa la ñuy dal di daanoo ca biir mbugalam borom bi tabaraka wa taala. Mangoog, mangoog. Miir boobu nag buñ ko doxalee seen diggante, ñoom ña nekk ci gannaaw miir ba, ñoom ci mbugal lañ nekk, ci tàngoor, ci métital. Waaye ña nekk ca kanam miir ba ca biir, ñoom ñi ngi ci ay xéwal yu dul jeex. Ah, loolu de neex naa xam moom, neex naa dégg de. Waaw, loolu de neex naa dégg. Ah, même suñ kër yi rek, léeg-léeg nga gis kër goo xam ne da ngaa romb, yaa ngi ca gannaaw kër ga, naaj waa ngee tàng, mu ngee taw, yaa ngi bëgg a dee. Ñi ci biir kër ga nag, ñi ub seen buntee nekk ci biir kër ga, tooyuñ, ñu ngi ci seen kaw lal ya, lekk yaa nga neex, waaye yow yaa ngi fii ci biir naaj wi. Xanaa firij bi sax jox na la ko. Firij bi boo demee ca gannaaw dugalal sa loxo daf lay lakk, boo demee ca kanam nga dugal sa loxo dafay sedd. Kon Yàlla nee na def naa barrage ci diggante ba, ñi ca biir ñi ngi ci xéwali Yàlla ya di enjoy, waaye ñi ca gannaaw ñoom ñi ngi ci mbugal ma. Tajaliyaatu jalaal ak jamaal rek. Waaw, ñële ñi nga amee tajaliyaat bu métti ca gannaaw di métti di am problème, ñële ñi ngi ci tajaliyaat bu neex di bànneexu. Kon leer gi fii lañ koy wutee, nañ dox wuti leer waay. Leer ñi ngi koy amee ci nit Yàlla yi rek, góori Yàlla yu baax yi nga xam ne Yàlla rek a leen ñor, nga ànd ak ñoom, topp seen ndigal, bàyyi seen tere, ñu tudd loola Yàlla, jullu la ci yonent Yàlla Muhammad, jaamu loola Yàlla, mën nañ laa jox leer de. Leer bokk na ci mooy jege Yàlla. Ku jege Yàlla am leer, Yàlla lépp leer la. Ma ngoo leer googu nag boo ci xasee ba connect jeex na. Waaw, boo ci xasee ba connect jeex na. Innal muttaqina inda rabbihim jannatu naim, afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Borom bi tabaraka wa taala misaalal nañ ci alquran ñi ragal Yàlla, xàjjana yi ñi dëkkee. Sama borom nee na, mu ngoog. Fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatun wa zaahiruhu min qibalihi azaab. Su ko defee nag mu ne, yunaaduunahum, def na xooleen ñoom naafiq yooya, naa leen alam nakun. Waaw, ñoom ñooy oote de, ñoom naafiq yi nga xam ne ñàkk nañ leer, ñi nga naan alam nakun, xanaa nekkuñu woon ñun maakum di ànd ak yéen jullit ñi? Waaye du ñun ñoo yéen a daan ànd ci jotaay, léeg-léeg ñu ànd ci juma jàkka yi di julli. Ah, lu tax tey ngeen am leer ba pare, amuñ leer ñun ba pare ngeen ne du ngeen ñu xool ñu mën a juuma ci seen leer gi? Xanaa du ñoo bokkoon programme ba ci àdduna? Déedéet, bokkuñ ko woon. Yéen da ngeen daan gistal li ngeen nekkoon, gëmu leen ko. Ñoom ñooy wax, ñoom naafiq yi, yunaaduunahum, def na xooleen naan leen, dégg nga, alam nakun, xanaa nekk ñoon maakum di ànd ak yéen? Xaaloo, jullit ñi tontu ne balaa, aha kay, yéen ak ñu ne àndoon ci àdduna bi. Walakinnakum, waaye yéen li fi nekk, fatantum anfusakum, da ngeen nattu woon seen bopp ci nekk naafiq, mooy gëmu leen woon li ngeen doon oote, da ngeen doon wax ci làmmeñ, waaye seen xol yi dëggalu doon. Wa tarabastum, daan ngeen muñ itam, dégg nga, ci lépp loo xam ne jullit ñaa ngi ci dugg bëgg ca ndam, yéen da ngeen leen caa éene lu bon, bi toog di xaar seen ak lor. Maanaam bu jullit ñi demee xeex, ngeen kut kuti, joxe ngànt, toog te dara jotul leen, tey xaar nag ñi dee. Baleen rek dem nañ waaye duñ ñëw de. Suñ amee ñu dee ngeen di kontaan. Loolu mooy wa tarabastum. Ngeen di muñ ci muñal, ngeen di xaar ci jullit ñi, dégg nga, ay problème dal leen rek. Waaw, ngeen mën a kontaan. Wartabtum, ngeen sikk sàkk ci diini islaam. Diini islaam mos leen ci am ngëm Yàlla. Fu ngeen toll rek yéen a ngi ci am sikk sàkk. Ndax yonent bi li muy wax am na? Ndax diini islaam am na? Foofu ngeen toll woon. Wa xarat ku mu xot na leen al amaani yu mébét yi. Lépp lu ngeen doon mébét di ci kër këri tey xotu ngeen ci. Xoru ngeen ci de. Hatta jaa, ba dikk amrullaahi, ndigali Yàlla te mooy dee. Ngeen nekk ci sikk sàkk googu, dégg nga, di xaar jullit ñi ak seeni problème, dégg nga, di xaar xew-xew yu métti yi dal ci seen kaw.
Néegab jullit bu ngeen dégg am na ko fa faatu, ngeen dugg ci ruq kontaan. Su ngeen déggee lu dal jullit ñi ci lu métti, yéen a nga kontaan. Su ngeen déggee lu dal jullit ñi ci lu neex, mu ngi leen naqari, ngeen di sikk sàkk ci diina islam. Dégg nekk naa feq. Léegi nag waxaratkumul amaani, mébét yi xor na leen, xoru ngeen hatta jaa amrullahi. Léegi dee dikk na, waxaratkum xor na leen, xotu ngeen billaay ci Yàlla xaruran ak xot. Saytaane jekku na leen, saytaane jekku na leen, ma ngoog, saytaane jekku na leen. Ok, su ko defee loolu mooy suñ darsu bu njëkk. Borom baa ngi jàngale diggante góorgóorlu ci xam Yàlla, jaamu ko, ak ñi nga xam ne dañ koo sàggane. Waaw, nee na xéeféer yi dañu am lëndëm ñoom ci siraat. Waaw, Cheikh Ibrahim nee na xéeféer yi dañuy am lëndëm ci siraat ñoom, ñoom lëndëm continuer. Naafiq yi nag ñoom ñooy door rek am leer, waaye leer googu tuuti rek mu jeex. Mooy ñi nga xam ne dañoo waxoon laa ilaha illallah te dëggaluñ ko woon ci seen xol. Ña ko bañoon a wax moom ci lëndëm la ñuy dekki, ci la ñuy continuer. Waaye ñoo waxoon laa ilaha illallah te dëggaluñ ko ci seen xol, topp ñu woon yonent Yàlla Muhammad ci ndigalam ya, ñoom ñooy am leer tuuti rek, leer ga coupé, courant off. Ñi nga xam ne dañu am leer continuer mooy ñi waxoon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dégg nga, ànd ak yonent Yàlla Muhammadu, ñooñu dañu am leer ci boor buñ ko soxlaa rek. Waaw, kon ñi ko wax ci làmmiñ te gëmuñ ko, àggu ci seen xol, ñooñu ñooy naafiq yi. Kon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy affaire bi. Waaye fexeel nga wax ci làmmiñ bi, waaye fexeel nga gëm ko ci xol bi, fexeel nga dund ko ci sa roxo gi. Ñi yeewal foofu. Sadaqallahu alazim. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.